Moom aussi di nuyu mboole seen équipe bi nga xam ni ñoo ne ci gannaawam di ko jàppale ci démembrement lañu, ay branche lañu nekk sosoo ci biir markaz bi. Ñoom ñëpp ci seen directeur yi ñu ngi leen di nuyu ci ñoom école yooyu, di leen ñaanal Yàlla tabaraka wa taala ci effort yu rëy yi nga xam ni moom lañ def ba effort yooyu suñu borom nangu ko. Tabaraka wa taala nangu ko, yal na Yàlla fulandi ko, yal na Yàlla tabaraka wa taala def ko ci seen misaan xasanaat. Bu ma juumul, seen dernière conférence mi ngi nekkoon 2019, xaw ma 2020, ndax confinement bi jaar na fi, waaye limu ñi mokkal yokku na par rapport ak dernière conférence bi. Loolu day tekki ni taqaddum ak effort ak avancement mi ngi am bu baax ci liggéey bi, te Yàlla na gën a am, Yàlla gën a yaatu, incha Allahu taala. Yàlla ko Yàlla borom bi tabaraka wa taala gën a nangu. Kon xale yi bu ñu mënee lii, yaakaar naa ni njëriñ li wala boog mérite bi lépp dañ koy delloo jàngalekat yi, ndax ñoom ñoo sonn lool. Yaakaar naa ni mburu, avant muy tudd mburu, am na lu metti lu mu daj ci biir fuur bi. Kon aussi xale yi bu ñu mënee taxaw fii, kenn ku nekk bu yëkkatee kàddu jàng, sa xol tooy, nga kontaan. Loolu yaakaar naa ne jàngalekat yi lañ leen ko gërëmee. Loolu aussi dafay dëggal li yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni: xayrukum man taallama alquran wa allamahu. Ki gën ci yéen mooy ki nga xam ni jàng na alquran ba xam ko, ba pare nag toog di ko jàngale. Kon ku ci mel na Oustaz Omar ak ñi mu àndal yépp, vraiment bureau parents d'élèves yi ñu ngi leen di gërëm, gërëm goo xam ni am na commencement. Bay laa waxoon sànq fay, mënuñu ko fay daaray Kokki. Moo tax fu daaray Kokki wootee rek dañuy daal di jóg. Bu yoroon sax ñu desal ci suñu bakkan, dañ ko ciy desal. Waaye aussi ñun parents yi dañuy waxaat wax jooju. Parents yépp, rawatina ñi nga xam ni ñoom ñoo mokkal ak ñi leen jiitu, amel nañ leen bor boo xam ne mënuñu leen ko fay. Moo tax li nga xam ne moom lañ leen di jox par fin du mois, participation la rek. Waaye tey ñëpp xam nañu sax yéen amoon ngeen possibilité yokk loolu, ndax tey dund tey dafa cher, denrée de première nécessité yi, prix tey dafa yokk yokk boo xam ne tey ci sëñ daara yi la gën a méttee ci ñoom, ndax dañoo yor nombre boo xam ni war leen jox ndékki, war leen jox añ, war leen jox reer, te la ñuy recevoir ci xaalis ci parents yi. Kon xanaa sutura si Yàlla kese moo fa nekk. Moo tax j'anticipe ci aspect boobu, dugaale ci parents d'élèves yi. Am na ay retard yoo xam ne ay parents ñu ngi koy am ci paiement bi ci yenn daara yi, ci daara yi nga xam ne ci yenn école yi nga xam ne ñoo sosoo ci daara ci. Kon ñu ngi ñaan parents yi, une fois encore de plus, ñu gën a respecter suñu engagement par rapport ak daara ji ci li ñu war a joxe à la fin du mois. Moo xam ci fin du mois bi la, moo xam ci scolarité bi la, moo xam ci cotisation APE 2000 francs par parent chaque mois. Ñu ngi ñaan parents yépp, wax dëgg Yàlla, gën koo respecter. Jaaduwul fi jamono tollu tey, borom kër yépp di jooy, ñépp di jaaxle, ndax dund gi metti na trop. Léegi nag bàyyi xel sëñ daara ba nga xam ne budget éducation nationale amu ci wàll. Budget éducation nationale 40 milliards wala lu ko ëpp lu ñuy voté chaque année di ko jox éducation ci njàng mi ci Sénégal, école yeeg université yi, daara yi bokkuñ ci. Dund goo xam ni dund gu normal la. Kon parents yi, loolu war naa tax ñu gën a def effort ba liñ leen di jox lu nga xam ne dafa néew lool par rapport ak yeneen école yi nga xam ne suñu ay doom ña nga fa, du joxe lu ëpp 30 ba 40 ba 50 ba 100 000 ci mensualité. Am na école yoo xam ne fii Dakar ay parents 100 000 francs la ñuy fay par mois, te la ñuy jàng du alxuraan, la ñuy jàng français kese la, wala anglais, wala mathématique, wala leneen, mais mu jaral leen loolu. Waaw, ñun ñi nga xam ne nag suñu doom dañ leen yóbbu daara, ñu bëgg ci ñoom lii xale yi mën, lii xale yi am, kon war nañu jaral nag ñu joxe prix bi. Kon loolu ñu ngi ñaan parents yépp ñu taxawaat ci bu baax a baax a baax, Gën a fonkaat, wax dëgg Yàlla, paiement bi. Bu ñu mënee soo yokk leneen li Oustaz Aliou Sall doon wax, ñaari gone yi di Wave ak Orange Money, ñu leen di yónnee lu bare bare bare. Kenn ku nekk rek jël numéro bi fa nga toog rek, jéem a dugal dara. Boo amee coût ci sa liggéey mu dox, nga jël ci lu am solo Wave ko daara ji, yëgal ni incha Allahu taala doo ko réccu, te yokkute kese la lay jural fii ci àddina ak fële ci àllaaxira. Ndax am na bàkkaar yoo xam ne li koy jéggale du istigfaar, waaye li koy jéggale mooy joxe ci yoonu Yàlla, joxe bu duuna duuna duun def, joxe na joxe ba Seydina Osmaan joxe woon keroog ba mu jëlee alalam yépp jox ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fekk daf ko commandé woon ca commerçant ya. Ba alal ji ñëwee, commerçant yi di ko gàttanu naan ko: "Jaay ñu ko, jaay ñu ko, jaay ñu ko, liñ lay fay kat amuñu ku la amul ku la mën a fay prix bu gën a rëy biñ lay fay." Mun leen: "Déedéet, am na koo xam ni lam may fay moo gën foofu la ngeen mën a fay, mooy Borom bi tabaraka wa taala. Lebal naa ko Yàlla subhanahu wa taala." Keroog la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal Osmaan: "Allahuma raadin an Osmaana fa inni anhu raadin." Yàlla gërëmal ma Osmaan, man de bis naka tey gërëm naa ko. La ko may loolu mooy joxe ci yoonu Yàlla. Kon ñi am, wax dëgg Yàlla, ñi am alal, fi ñu ko war a dugal dëgg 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 mooy fii ci daara yi, rawatina projet Kunun ba la nga xam ni la ca des ci travaux yi mooy finition. Kon parents yi, ñu ngi ñaanaat foofu bu baax a baax a baax, ñu gën a respecté, wax dëgg Yàlla, participation. Du sax pay, du sax pay, mais participation la, ndax 30 000 wala 40 000, wax dëgg Yàlla, boo diviser 30 000 par 30 jours, mooy chaque jour xale war naa lekk 1000 francs, plus maintenant électricité ba, plus maintenant ndox ma, plus maintenant téléphone ba, ak yeneen mbir yoo xam ne da cay aju, kenn mënu koo calculer, ak fay jàngalekat yi. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Beneen aspect bi nga xam ne bëggoon naa ko aborder mooy ñun parents yi nañuy moytu di influer ci xale yi de manière négative. Des fois nag day am te duñ ko. Sa rakk mën na koo def en tant que yaay, sa rakk mën na koo def en tant que papa, ci visite bi visite xale yi. À la fin du mois nga ñëw visiter sa doom, amoo benn yittewoo, amoo benn mbir mu la yitteel ci sa doom. Loolul yow da ngaa yooy, lan moo la gaañ fii? Xanaa doo lekk, xanaa doo naan, sa yoon ci njàng ma. Waa taril ma li nga fi jàng, lan nga fi jàng mois bi passé, fii nga tolloon, taril ma xool, est-ce que avancé nga, ñaata xisib nga jàng, ñaata rubu nga jàng, ñaata nangam nga mokkal ci diggante bi. Loolu pa dafa néew trop ci parents yi ñi koy def. Kon ñu ngi ñaan parents yi ñu gën a def focus yi foofu, maanaam ci njàngi meeg yar bi, mais yooyu geeg loolu du dara. Bu ñëwee kër ga nga yafalaat rek. Daara moo demee noonu, daara moo demee noonu. Loolu lu Sali Sall wax, yaakaar naa doy na ci sëkk. Kon loolu influence négative la boo xam ne yenn parents yi dañ koy def ci gone yi ci visite yi, wala bu fekkee xale yi dañoo dem feetu Tabaski wala feetu Korité kër ga, ñu xaw fa yàgg tuuti, ñenn ñi leen influence, seen morom leen influence pour ñu bañ a dellu daara ja. Ñeneen ñi nga xam ne aussi bëgguñu daara, am fa am nit ñoo xam ne naturellement ñoom bëgguñu daara ci Sénégal, te pourtant ay jullit lañu, ndax nañu jàppee daara ak nañu gisee daara daa wute réellement ak li nga xam ne mooy li am. Loolu aussi ñun parents nañ ko moytu. Bi ci des mooy ñun parents yi aussi nañu bàyyi xel bu baax a baax ci ay risques yoo xam ni war naa mën a am ci biir daara ji, comme aussi war na mën a am ci kër ga. Ndax xale fépp fu mu nekk rek, il faut mu daw, il faut mu fo, il faut mu perturber. Loolu nag buy am, risque mën na ci am, mën naa daanu fa xasalu, tànk bi damm, mën naa lakk ci biir daara ji. Yàlla nañ ko Yàlla bu mu am, Yàlla nañ ci Yàlla tabaraka taala musal. Yooyu yëpp bu amee, mu ay risque yoo xam ni mi ngi cour, mi ngi ci kaw xale bi, moo xam ña nga ca kër ga, moo xam ña nga ca daara ja. Mais bu fekkee dafa am ca daara ja, ñun parents nañ ci am mat gu am solo, nañ ci am retenue, nañ ci am ak dal, ñoo xam ne lii kat ab dogal la, ñu accompagner xale bi, accompagner aussi sëriñ daara bi ci jéem a jël xale bi en charge de manière très correcte, mais ñu bañ a am beneen xalaat boo xam ne wala beneen procédure boo xam ni dañ koy indil daara ji. Te bu loolu bu ñu ko defee rek, généralement dañuy xaw a fitnaal xale yi de manière très générale, waaye aussi dañuy xaw a fitnaal aussi daara ji de manière aussi très particulière. Kon loolu ñu ngi koy ñaan parents yi, loolu bu amee rek ci biir daara ji, parce que c'est tout à fait normal, la vie de l'homme noonu la ko Borom bi bindee. Même ci kër ga sax ay accident daf fay am, ci tali bi ay accident daf fay am, foo mënti dem rek, bureau yi accident daf fay am, rawatina nag aussi daara, ndax da ngaa dajale ay gone yu bare, te kenn ku nekk ak ni la Yàlla bindee ci sa tabia. Am xale yoo xam ne dañoo violent, am xale yoo xam ne dañoo xaw a nooy, am xale yoo xam ne nangam nangam, te xale bu nekkee seen biir fu ñu jaar def loolu. Kon loolu bu amee rek, nañ ci ànd ak mat, ànd ci ak dal, ba vraiment ñu gën a jàppale xale. Beneen aspect bi nga xam ne foofu laay jeexalee mooy des fois am na yenn parents yoo xam ne dañuy xaw a négliger seen papier doom.
Entrée en sixième, si bien que seen bulletin de naissance wala seen extrait de naissance dañ koy yéex a jox daara ji, mu xaw a impacté tuuti ci xale yi seen examen. Loolu aussi ñu ngi koy ñaan parents ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ci bulletin de naissance yi ñu war ko jébbal direction daara ji ci xale yi nga xam dañu war a def maanaam kii certificat de fin d'études, ndax loolu buñ ko amul daf leen di gàllankoor. Fi may jeexalee rek mooy di ñaanaat parents yi bu baax a baax ak mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, ñu gën a jàppale daara yëpp de manière générale, mais rawatina daara markaz Imam Chatibi ci surtout sax ni muy gën di yaatoo ak seen projet ba la nekk kunun. Di ñaan borom bi tabaaraka wa taala, li Oustaz Alioune Sall def fii te mooy yalwaanal daara ji, yàlla na Yàlla tabaaraka wa taala nangu lépp loo xam ne joxe ngeen ko ci seen koppar. Li ngeen tey aussi, yàlla na Yàlla barkeel ka. Di ñaan Yàlla tabaaraka wa taala gone yi Yàlla barkeel leen, Yàlla sàmm leen, def leen ay borom xam-xam yu mag yoo xam ne dañ ciy jëriñ seen famille, jëriñ ci seen réew, jëriñ ci aussi àddina bi yëpp. Gone yi des ca daara ji aussi, Yàlla Yàlla sàmm leen ba ñu mën a mokkal ba déwén incha Allahu taala bu ñu fi ñëwee nombre bi daal di koy double, ñu am 40 yu mokkal ba xatta chaque année rek buñ dee dem incha Allahu taala nombre bi mokkal di gën di yokku. Yal na Yàlla jàppale ñu, yal na Yàlla suturaal ñu, yal na Yàlla sàmm ñu, defal ñu teranga àdduna ak àllaaxira, may ñu mujj gu rafet, boole ñu ci ñi Alquran di keral ëllëg yowmal qiyaamati. Aqulu ma tasmaun wastaghfirullaha aljalil alazim li wa lakum wa fastaghfiruhu innahu huwal ghafuru rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Habibullah Fa, jërëjëf, jazakumullahu xayran. Kàddu yi matale na, rafet na. Kon ñu ngi dalal al Oustaz Birane Diaw, egsi na fi léegi. Oustaz Alaaji Omar Ñang yor daara fële ci Parcelle, moom tamit